Bon, yaakaar naa ne tey xew-xew bi benn la, mooy Dan, xale bu am jom, macha Allah, xale bu nangoo liggéey, moo woote ngir liggéey. Te ñun ñëpp ku ne xam ne ñun ay Pikinois lañ nag, bien que yàgg na ñu dëkkatuñu fi, mais lépp lu ñu def Pikine rek ñun lañ ko defal, parce que ñun tam dañu am suñu waar bu ñu war a bay fii ci Pikine, te ba léegi suñu yéene yeggagul. Donc bu ñu gisee xale bu mel ni Dan di créer emploi, parce que lii créer emploi la, bon, di ko def fii ci biir Pikine, yaakaar naa ni day nekk fierté pour tous les Pikinois. Donc loolu moo ñu fi indi ci inauguration bi, ñu ñëw jàppale ko, yokk ko doole, yokk ko jom, xam ni àdduna lépp ni la.
Noo gisee mu nekk ndaw ba xam ne bi may troisième fois muy ubbi boutique, loolu nga gisee noonu?
Waaw, loolu sant Yàlla la, parce que man maa ngi door a ñëw ci inauguration, parce que dafa tombé ak moment boo xam ni ku ne xam na ni moment bi dara yënguwul, donc jot day am lool. Mais moom ci biir moment bi toogul woon, ça se voit que toogul woon rek di xaar mu jeex, mi ngi nekkoon ci liggéey ba tey. Ñu ngi koy ñaanal nag mu nekk ay dizaine, lu mu gën a bari rek gën a baax. Waaw.
Mais tonton Ousmane, bu ñu jógee si loolu, nan ngay dundee instant yi corona bi? Parce que instant yi corona bi kala na lu bëri si artistes yi. Instant yi noo koy dundee?
Sant Yàlla, parce que àdduna moo demee noonu. Dañuy dem benn moment boo xam ni Yàlla day wane boppam. Même toujours sax da ngay gis ni Yàlla ngi lay wan, mais gisuloo. Mais am na loo xam ni bu généraliser rek ñëpp xam ni nag Dieu est là. Waaw, léegi nag ñu ngi koy dundee mooy sant Yàlla, di ñaan nag mu jeex, ndax yaakaar naa fi mu ne ñëpp sonn nañ. Waaw, Yàlla baal ñu.
Mais am nga yoo doon waaj, projet yu doon waaj avant corona?
Bien sûr, ñun ñu ngi ci projet lañ dëkk. Am nga ci projet lañ dëkk. Bon, même ci biir corona bi rek am na yoo xam ne corona bi moo tax génnagul, mais incha Allah buñ ci génnee rek dina am lu ñu présenté, waaw.
Kon loolu rafet na, tonton Ousmane, maa ngi lay gërëm di la sant.
Man aussi maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen encouragé, parce que gis naa ne ay ndaw ngeen, mais macha Allah, lañ naan góor baax na, jigéen baax na. Gis naa ne léegi xale yu jigéen ñi, xam nga, ñi ngi koy ñàkkante ak góor ñi. Noonu la, bu la ko kenn yóbbul.
Mais fii lan nga fi ñëw jëndal tey, madame, wala tey dañ lay jox fii lu moo fi tànn tey?
Bon, man nag tey je pense que damay ñëw rek pour xool, parce que dama ñëw jàppale sama rak, sama waaw, saabu yu baax yi baax na, baax na si man mi ñuul. Am na yu leer yoo xam day leeral quoi. Donc yooyu bëgguma xeesal nag, mais bëgg naa ñuulaay kaaba quoi. Donc après naa leen xool, naa leen laaj, voilà.
Merci beaucoup, tonton.
Merci beaucoup, jaajëf.